Daa xuloog président Bassirou Diomaye Faye. Donc lan moo tax demul conseil des ministres? Lan moo tax bi président di dem Kenya gisuñu ko ci wetam? Loolu yëpp jot nañ ko dégg. Mais Aïda Mbodj génn na leeral ne xuloo amul, coow amul, dara amul. Lu tax gisuñu Ousmane Sonko mooy yaramam dafa xaw a sutante. Noo jàngatee loolu aussi?
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla, sénégalais boobu ba tey ñu ngi wax. Xam nga ñoom ndeysaan dañu bàyyi Ousmane Sonko xel bu baax a baax a baax, surtout kulunaay.
Waaw.
Parce que ñoom luy seen ñaan chaque jour mooy Yàlla na Ousmane Sonko takkalikoog Jomaay. Lii rek la ñu bëgg.
Waaw.
Ñoom fu ñu toll rek loolu la ñuy ñaan. Sénégal am ay coow, am ay bruit, ñaar président yi beeg premier ministre di laalante. Ñoom yoo lañ bëgg ci saa su ne. Boo waxee ñu ne tey gis naa ko, gunge na ko wala gungeewu ko ak yooyu noonu.
Waaw. Gunge ko.
Président Ousmane Sonko dafa tawat. Même tawat bi sax am na man ñu bari ñoo xam ne woo nañ maanaam il paraît que mystique la, mystique moo ko jàpp wala patati patata. Ma ne la nañ dalal suñu xel.
Waaw.
Abdou Khoudia, nit ñëppay feebar.
Ñëppay feebar waaye.
Ñëppay feebar.
Waaw.
Feebar Ousmane Sonko bi bu doon mystique la.
Ñun sax des fois ñu def émission feebar tawat annulé ko.
Wallaay bu doon waaw, parfois nit bëgg a dem émission feebar wala dara.
Waaw waay.
Billaay nit mooy fi ñëppay feebar. Ba pare président Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne ku sonn la. Xool ko ci Italie bi ba tey. Avant Italie bi, voyage am bi mu doon am, ñaata voyage yi mu def bi mu ñëwee fii, ñaata affaire yoo xam ne moom lay def déplacement ak dara.
Waaw. Tout à fait waay.
Du nit. Nit la, du machine.
Waaw.
Nit pire la, du machine. Te am na yenn yoo xam ne machine sax bu sonnee dafay paan.
Waaw.
Parce que Ousmane Sonko dafa sonn, dafa ànd ak fatiguement, moom moo ko dal. Man lépp loo xam ne lu ma gisoon ci moom la, muy côté mystique wala muy côté def-def la, wala bu doon liggéey la wala baati, man la voyante 21e siècle maa njëkk a génn.
Da nga koy génne. Waaw. Waaw.
Ndax bi nga wax naan dañ leen a liggéey, dañ leen a jàpp am, parce que man patriote yi dañ may woo bu ñu tiitee, bu ñu gisee dara ci Ousmane Sonko.
Yee see sarax. Waaw.
Démb ba tey sax lu ma jot ci ay recevoir ci ay message, ay appel, xaw ma nu mu toll. Ngoonee xoolal ci Ousmane Sonko sarax bu ñu mën a génnee ak yooyu.
Sonko waaw.
Am na koo xam ne sa France la nekk, nee na ma je suis prête pour billaahi wallaahi je suis prête, nee na ma pour te donner 3000 euros pour lépp loo sarax boo gis mi ngi noonu.
Ah bon, kon patriote yi noonu lañu xëree ci Ousmane Sonko. Waaw.
Billaahi may mun a li ku baax la, patriote boo xam ne tubaarkàlla, bëgg son excellence Ousmane Sonko.
Ndeysaan. Waaw. Ah bon?
Bëgg ko, nee na pare na pour 3000 3000 euros la ma wax, muy 3000 euros, defe naa mooy 2 millions CFA.
3000 waaw euro.
Nee na pour sarax yoo xam ne war nañ ko mën a génneel Ousmane Sonko tawat ak tawatam beeg feebaram bi. Moo lay war ne na man voyante bu jub laa, bu ma neexoon sax naq dóor ko ne ko am na nangam nangam.
Encaissé ko waaw ne ko def tout à fait.
Dama ko ne may mun a boo toogee madame li demal nga noppalu, nga dalal sa xel.
Waaw.
Ousmane Sonko dara jàpp ko lu dul tooy ak fatiguement, boole koog pali bi xew léegi, yaramam sonn na ak lool, lool moo ko dal.
Waaw, grippe beeg yooyu.
Du liggéey, du njabar, du dara. Bépp loo xam ne muy xabtal yi ñu doon def seen diggante yépp am na barrage, ndax Ousmane Sonko mënuñu ko sànni ci liggéey dara lu ko dal.
Lu ko da waaw.
Liy doxal ay mbiram ay sarax la chaque jour yu mu war a génnee, dugub, mboq ak ceeb, ak li nga xam ne mooy ndox ak soow, tabbi xa ndox la am, biddiwu ndox la am, loolu lay génne ci saa su ne, ak wàcceelu ay kaamil, jàngulu Yaasin.
Waaw.
Yaasin mooy doxal ay mbiram, te ku ne xam ne Yaasin mooy xolu Alxuraan.
Alxuraan waaye.
Te Ousmane Sonko mooy xolu réew mi, mooy xolu Sénégal. Nañ koy jàngal Yaasin.
D'accord.
Tubaarkàlla, ma ne ko Ousmane Sonko ne li ñu ko yéene mooy chaque jour bu feebaree sax kulu naa dañ ñaa dañuy yàqamti, dafa feebar, est-ce que kay moom ñuy joteew ñu wala gisuñu ko Jomaay wala dara.
Waaw. Dañuy yàkkamti waaw. Est-ce que problème amul waaw.
Ma leen koy wax encore une fois, Ousmane Sonko mi ngi ci jàmmam, mi ngi ci salaamam, dara dalu ko. Parce que ñoom dañuy wër di mystique.
Di
Mystique yi def ci Ousmane Sonko, à chaque fois que il physique Ousmane Sonko gisuñu ko rek, ñoom ñooy lancer appel, def ay yëf ci suuf pour seeni chroniqueurs yi génn.
gisuñu ko waaw.
Su ko defee ñu ne Ousmane Sonko daa feebar, Ousmane Sonko gisuñu ko Jomaay, Ousmane Sonko nangam.
La moo tax génnul waaw.
Nañu bàyyi soxor ak di jàpp nit ki di ko liggéey, di jàpp ay nit di ko def ci ay nit, ay liggéey ay yu bon yépp. Waaye ñi ngay ki ngay liggéey, xamal ne la liggéey yooyu jàpp ko du yegsi ci moom, parce que la moo tax Yàllaa ko yebal ci ay 40 atam, boole kooku ay raw xaanu élimaan yu ko teel teel ay tànkam ci saa su ne.
Waaw. Waaw.
Kon Ousmane Sonko, mais nit ku nekk am nga droit tawat.
Mais nit la aussi am na droit tawat waaw. Vraiment waaw.
Man la voyante du 21e siècle, chiffre 3, maa fi daan ñëw ne leen Ousmane Sonko sax ne nañ ko xabtal.
Waaw.
Maa fi daan ñëw ne ma sotti nañ ko xabtal. Maa fi daan ñëw ne leen liggéey nañ ko digganteem ak Jomaay. Maa fi daan ñëw ne Ousmane Sonko kat xabtal bi xaw na koo téye, xabtal lañ ko sànni. Am ma moo tax mu def bouffée de chaleur wala wax loo xam ne après da koy rëccu.
Da koy rëcc.
Maa fi daan ñëw naan leen dañoo jàpp président Jomaay nangam ak nangam, ma Ousmane Sonko lii nangam la, wala jël nañ liggéey bi def nañ ko ci Pastef, wala def nañ ko fële, def nañ ko fële.
Teg ko fi.
Liggéey yi ñu defoon ci Pastef, Abdou Khoudia ba ma defee sarax bi gis nañ ko, yëf yi nee na teg, xale yi nee nañ tekk, tubaarkàlla macha allah.
Waaw.
Adama Diop moomu bi libéré nañ ko, te incha allah yeneen xale yi ñëpp ñoo ciy tegu, danañ leen libéré. Te ñëpp ñu ñu bëggaatoon ñu dugg kaso dootul amaat.
Xale yi dégg nañ seen biir glace gu sedd guy. 7 fan maa ngi leen di tegal ay glace, di ko gas, di ko suul ci booru tefes, xale yi di sedd, ñuy dal bouffée de chaleur bi nekkoon seen biir. Parce que à chaque fois buñ ko tàntee fii, dañ koy tànte fa. Ousmane Sonko moom duñ ko bàyyi jamais di ko liggéey.
Dañ koy tànn fee.
Maa la ko wax, Yàlla moo ko dimbali rek ak ay sarax yi nga xam ne da ko war a génnee. Nee naa leen Ousmane Sonko du nit koo xam ne dafa war a tëbal sarax. Xam nga man keroog maa ngi fi toog naa leen chaque jour am na man sarax bu ma war a def boo xam ne 3300 la.
Waaw.
Dafa am nit ñoo xam ne du ñu tëbal sarax, sarax mooy doxal seen mbir. Billahi, sarax mooy leen di doxal seen mbir.
Mooy doxal seen mbir.
Bokk na ñi nga xam ne seeni rawaan moo lay protéger. Kon rawaan yooyu di protéger Ousmane Sonko, il fallait que muy génnee sarax di leen ko génnee, rawaan yi di gën a am doole. Billahi wallaahi taalaahi. Loolu ñuy séntu ci Ousmane Sonko, yaakaar na jàpp nañ ko, am nañu ndam. Réeroo am na, jaxasoo am na ci diggante ak Jomaay. Billahi du ngay yàgg léegi Ousmane Sonko dana tane ak jàmm ak salaam.
Loolu naka la lay def buñ toogee?
Waaw, non, daf may naqari.
Waaw, bu dara xewee ñu ne coow am na, problème am na.
Coow am na, problème am na. Yow ñaar ñoo gisul ñu ànd rek, mais président mën na voyage te premier ministre jàpp nekk ci liggéey bi, nekk ci bureau di liggéey.
Jàpp dëgg la, waaw.
Moom président Diomaye mën na ñëw sa ci Ousmane Sonko ne ko Ousmane Sonko, ah monsieur Sonko kat, baal naa la, jégal naa la, maa ngi voyagé, mais jarul ngay kii, bàyyi ma dem rek vite fait ñëwaat, ñu tàggale koo ci jàpp. Te Ousmane Sonko nekk ci liggéeyam bu ko gën a yitteel.
Dëgg la.
Diomaye dem fee rafet na nag, son premier ministre gunge ko. Mais bu demulee tamit loolu du dara. Mais chaque jour ay coow, mais chaque jour ay wax ak ay détails.
Ay détail waay.
Su ma toogee bay dégg rek gis ne Ousmane Sonko gisuñu ko ak Diomaye tuuti, parce que kaa wax la loolu noonu Abdou Khoudia du wax boo xam ne dañ koy fabriquer di ko wax de.
Waaw. Est-ce que xam nga loolu ci premier ministre mi ngi doog a am koo xam ne bu toogee gis ñu ko absence am di waaw waaw.
Waaw, mais wax boobu ñuy wax noonu Abdou Khoudia, dama ne la du dañ koy wax ni pour par hasard, parce que à chaque fois ñi ngi ci ay mystique. Ousmane Sonko duñ ko bàyyi benn tarfatal ay ni. Lu ñuy ñaan kay mooy na jàpp rek. Dañuy def ba sonn, nee naa la cette fois ci defoon nañu xabtal boo xam ne bu doy waar la, boo xam ne ci yaram la.
Bu mag waay.
Baa xam nga ne Abdou Ousmane Sonko fu mu toll nii ay rawaanam sax far dañ ko blindé. Fii kuy dund di nga feebar.
Waaw.
Yow mi da ngay yeew pareen saay tànk metti la, nga yeew bëñ metti la, keneen ak keneen ñëpp da ngay yeew pareen saay doo nekk ci bonne humeur.
Waaw.
Ba pare période bii ñu toll, ku ne xam ne octobre ci période sibiru la. Ousmane Sonko ba pare tamit nit la, dafa sonn, yaramam day metti, li muy dund dafa metti, yaram buy metti, yaram buy diis, ak liggéey bi ak pression yi. Ba pare bëgg a liggéey.
Pression yi nekk ci bopp bi.
Xoole Ousmane Sonko ak det yi am ci réew mi, dette cachée yi, ñaata problème.
Waaw.
Sénégal courant bi rek mën naa stress Ousmane Sonko. Chaque jour nga dégg ko, courant bu cher, machine yi tubaarkàlla masàllaa, kii mel na lu xiif.
Baa seeta di planqué ak yooyu.
Loo joxe ñu naan ci courant, loo joxe lu ñu naan ci courant.
Gaaw koy lay rek. Waaw. Courant bi kay fan yi moom doy na waar.
Man musuma jënd weer 125 000 courant, musuma koo jënd weer. Te weer bi dama koo jënd bi may ñëw léegi 8 000 la ci des.
Ah, en tout cas
Te maa ngi ko jënd le premier laa jënd, le premier laa jënd 75 000, le 3 ma jënd 50 000.
ñàkkul ne am na lu ne ci courant bi.
Billaahi wal ko compteur yi xiif, compteur yi man fu mu toll nii ñooy naan courant bi, xaw ma lu leen dal nii. Danoo yaakaar ne compteur fu mu toll nii boo si pesete yaakaar naa dina wàcc sa courant. Man lii damaa jommi di, dama ne ñii dañoo xiif wala xaw ma lu leen dal compteur yi, dañ ne dañoo lekkul wala dañoo naanu ci naanum courant bu ëpp.
Baadu waaw waaw. Ah de doy na waar.
Kon nag Abdou Khoudia, sànq yaa ngi def relance bu am solo, bàyyi la nga dem ci affaire Sonko ak Diomaye, nañu xoolaat daal seen mbir.
Ok. Ci affaire Sonko ja. D'accord.
Waaw.
Ngoné, comme ni nga ko waxee, nee nga sànq ne il faut ñu dugg ci discours bi nga xamante ne nii président Diomaye Faye defoon na ko.